Ñoo ngi lay nuyu bu baax sëriñ bi, di leen ziyaare bu baax, di la xamal ni ci ndigalul sëriñ Amsa moom sëriñ Abdou Lahad, jaar ko ci sëriñ Bassirou Thioro ak sëriñ Abdourahim Fall ak lépp membre Xudaamul Xadim, ñoo lëkkaloo ànd ak ki nga xam ne mooy le préfet, ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa sapeur pompier ak waa ONAS ak ñenn ci mairie Touba bi ngir saytul sëriñ bi, surtout Xudaamul Xadim saytul sëriñ bi dëkk bi ak waa dëkk bi. Loolu Xudaamul Xadim nag mooy saytul sëriñ bi dëkk bi ak waa dëkk bi, ba sëriñ bi di xam exactement lan moo xew ak ñi fi nekkal sëriñ bi te jël seeni matuwaay. Ci biir loolu ñu ngi ko njëkkee ci gaar bu mag bi bassin bi amee problème, ñu dem fa, fexe nañ ba kilifa yi ak autorités yi yëg ko, alerté leen ba liñ ci war def ak taxawaay yi ñu ci war def ak waa ONAS yëpp ñu def ko. Kon ñu di leen suivre nag, askan wi yëpp dañoo génnoon sonn. Noonu mu nekk Kër Ñang nag, nga xam ne bassin Kër Ñang bi dañ koo teg lu mu attanut, ba tax ndox mi doon génn ci biti, am loo xam ci suuf la doon jaar di génn. Yàlla dogal na taxawaay yi ñu ci war def ONAS ma ngi koy def. La nga xam ne population bi soxla woon nañ ko, demandé leen ko, ña nga cay def pour le moment ñu xool ba xam. Waaye li leen gën a gënal daal mooy ndox mi moom fa mu nekk ak fee mu nekk bassin bi nekk ak la fay ñëw attanu ko. Xam naa seet yeneen solution pour def yeneen bassin, yaakaar naa loolu mooy li gën a jaadu ci yeneen yooyu. Askan woon nag yàqule nañ lu bare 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 bare, ñi yàqule nañ ay matelas, ñi ay yére, ñi ay fonce, ñi ay miiru daanu, ñii seeni xaalis génnut, ñii li nga xam ne mooy seeni matelas yàqu na ak seeni dund yu bare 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 bare. Noonu mu mel nag la mel tamit fa ñuy wax Ndaamaatu 1 ak Ndaamaatu 2, jàkkee Serigne Saliou ak la nga xam ne mooy Ndaamaatu 2 jëm ca kaw. Noonu itam la mel ci fi nga xam ne mooy Guy Mbind, noonu la mel tam fa nga xam ne mooy Surra ak Gédé, noonu la mel fi nga xam ne mooy Belel, noonu la mel ci yeneen quartier yi nga xam ne yépp ndox maa nga fa, ak quartier yi nga xam ne tamit ay travaux jaar nañ fa, moo xam ñenn ci ñi nga xam ne ay société lañ yor, moo xam ñenn ci ñi nga xam ne ay association lañ yor ci ndigalu sëriñ bi. Xaj na travaux yi bokk na ci fépp foo xam ne def nañ fa dara wala ñu sëkk ko wala ñu defar ko, fañ jële woon ndox ma, ndox ma day dellu ci kër ya ko gën a jege. Ba tax na nawetu biig bi, nawet naw taw bi am lu kenn mësta am la am, mooy ñaan gu nangu la. Waaye nag dem na ba biir palais bi nga xam ne moo mësta indone ba mu juddoo ba léegi di ko xalaat di ko xool, mësta am ndox, muy palais bii ci kër Sëñ Touba am na ndox, ak yeneen dëkk yu mel noonu yu bare bare ba ak fépp ci Touba. Kon nag màggal gi mu ngi ñëw, ñu profité defar sànce yi nga xam ne dana tax circulation bi mën a dox, dana tax màggal gi lépp mën a dox te ñu teg ko ci yoon. Lu am solo la doon. Touba nag war nañ bàyyi heure bu nawet bi desee, bu duggee ci biir nawet bi ñu commencé travaux yi. Dañoo war maanaam bu nawet bi, bu màggal gi jeexee rek ñu commencé. Amoon na foofu itam te nga xam ne fa nga xam ne mooy kër sëñ Maam Morum Sëriñ Mourtala, jaar fa nga xam ne mooy kër Maam Mor Njàndam Diop, diggante boobu jaar ci fi nga xam ne mooy kër sëñ Maam Mor xam sa diine. Tiwo ndox bañ fa defoon dafa tojoon di tiwo font, ñu dagg ko di ko defaraat di ko topp, mu far indi toj-toj bu mag a mag. Loolu tam bokk na ci li nga xam ne taxawu nañ ko ci ndigalul préfet, ànd ko ñenn ñi ko war a àndal bañ defar ko ba mu mel na mu war a mel. Ñi ngi ñaan yàlla mu continuer. Di sant bu baax nag population bi, di sant waa ñi nga xam ne ñooñu amoon nañ ay naqarta bañ ca demee, ñu xam ni ndigalul sëriñ bi moo ñu yëkkati, dara ay politique yëkkatiñu lu dul ndigalul sëriñ am sa jaar sëñ Basiiru Coro ak sëñ Abdourahim Fall ngir ñu taxawu askan wi, mooy taxawu dëkk bi ak taxawu waa dëkk bi. Kon nag nañ leen gën a bàyyi xel te seet te gestu leen. Ñi ngi ciy woo ñëpp nag, muy état, muy service social yi ci nekk, muy commerçant yi, képp koo xam ne mën na leen a dimbali ci luy tax ñu génn ci seen ndox moom ak luy tax ñu génn seen coono yi, ñi ngi lay woo, ñi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax.
Génn moom faaw ñaari ëmb wala ñetti ëmb wala yoo xam ne mën nga ko jéem a rawle, nga jéem ko rawle, waaye lépp génnul moom.
Jërë ngeen jëf.
Li ëpp daal armoire yi daal ak lal yeeg matelas yi am na ci yoo xam ne ñu ngi ci biir ba léegi waaw. Te kon dama jox kàddu gi sama rakk ak sëñ Amsa.
Bi am sa Kamara la dëkk Touba Guédé. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar, di am naqaru xol ci li nga xamante ne moo dal suñu mbokki dëkkandoo yi, muy métti bu jéggi dayo. Barki démb bi taw bi tawee ba sewet ci la mel nii, waaye daanaka naam mbedd bi mais daawul demee nii. Li ko sabab nag mooy Daaw li jógee ci tëli Sëriñ Bass bi jógee biir Dakar jëm kër Sëñ Fallou Gabon moo sabab métti bi yëpp, te suñ diggante moom même pas 100 mètres la. Ñu taal pompe boobu, ndox mi war a dem demul, mu delsi ci kër yi. Kër yi nga gis ñu génn ñëpp daaw ñu génn, ndox mi naam daana ne ci buntu kër yi mais daaw ñu génn. Canal boobu mooy li nga xam ne moo ko sabab. Waaye nag dañ ciy joxoñ baaraamu tuuma ONAS ak kilifay dëkk bi. Maanaam ni ma koy wax mooy Guédé dañ leen a seetaan surtout tund yi, ndax yaakaar naa koy defar canal ngir ndox mi jógee tëli ci kër Sëñ Bass jàll ak biir Dakar même pas 100 mètres nga seetaan leen, nga xam ne boo fa tëraloon tuyau am ñaari regard ndox mi war a mën a dem, defuñu ko. Kon mën naa ne Guédé amuñu ko leen taxaw, te dëkk nañu ak ay kilifa ñu mën a lim ñu jege. Ñu ngi jéggalu nag ku ci mel ni sëñ Bass Abdou Khadre, soriwuñu dara te day teggi ba ñëw ba seen ndox mi, te jàpp naa ne kilifa la waroon na cee war a mën a wax wala mu dox ci tànk yoo xam ne waa Guédé dañu xam ne kii kat taxaw na leen, ndax yaakaaruñ ku dul maamam ak keneen koo xam ne député la, te bi mu amee léegi tegu fi tànkam te du ne yëgu ko, ndax man maa ko waxal sama bopp, man dëgg rek laa àndal, ku may mere ci nga may mere, ku may bëgg ci nga may bëgg. Dafa metti torop nag, ndax ñun barki démb ba léegi daanaka bala ngaa añ tàkkusaan wala timis di dund lu mel nii, tam xarit ñii ngay gis kenn defeewu ko. Dafa am nag yoon wuñ jëloon te wàcc guñ ko sax nag, ndax bu tawaatee pompe bi buñ ko taalee bu soobee Yàlla yaakaar naa dana demee nii. Solution bi mooy nañ fexe am fii am regard, buñ taalatee ndox mi bañ fee mën a ñëw kon ne dem. Buñ ko deful yaakaar naa buñ taalatee pompe bi yaakaar naa dinañ ko digaale ñun ak waa ji nga xam ne moo koy def. Dafa metti, ndax li tax mu metti mooy gisuñu kenn ku ñu taxaw, ñun ñoo doon def suñuy effort yi bopp di dugg di génn ba pexe yi nga gis kës néew sapeur ñëw indi seen bagage def ko, buñ jógutoon du am. Waaw, poste courant mu ngi jege ak suñ kër yi te day ndox mi day dugg ba ci biir. Waaw, te tey jii bu ndox mi duggoon ci poste, bu ndox mi laalee courant bi, gone yi dem ci ndox mi mu indi leen ay conséquences yoo xam ne doo xam fu muy jógee. Loolu mooy li nga xamante ne dañoo naqari trop, ñu bëggoon ko wax. Man nag man am sax damay joxeñ baaraamu tuuma état Sénégal. Nawloo wuñ Touba, ndax tax nawloo wuñ Touba, problème bi Touba di ko dund dafay yàgg ci jamonoy Ablaye Wade ba néegé ni ñu ne ñoom mën nañ jëlee fi Ablaye Wade. 2012 man bokk naa ci ñi àndoon ak ministre Mor Ngom mu doon xool yi assainissement Touba. Gis nga buñ ko jiiñ Touba ca kanam wala ñu jiiñ ko kenn, responsabilité la ñoom kilifa yëpp dañ ci bañ ci waree def jéego dafa yàgg, ndax Touba ni muy màggee dafa doy waar, te kuy boromam xel war a xam ne assainissement bii ne ci dëkk bi attanu dëkk bi, dañ ko war a defar ut ci ay saafara. Te li ma gën a naqare mooy at mu jot ñu ne nangam milliard dugg na Touba, doo gis dara, ñu paccoo ko def ko seen poche, askan bi dund li doo ci gis kenn. Loolu doy de, bu ñu indiwaatee yeneen ndimbali jëm si askan wi ñu pàccowaat ko def ko seen poche, dafa ñaaw sax ci ñu ne la kilifa nga yow dëkk Touba lii di am. Dafa am nag lu fi nekk, boo waxee dëgg tudd kenn ñu ne amul taalibe, ñu am taalibe lañ, am nañu sëriñ ci dëkk bi lañ dëkk, gëm sëñ Touba yaakaar ko. Sëñ Muntaxa ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Lépp lu mu war a def mu ngi koy def, lépp lu mu war a def mu ngi koy def, mu ngi taxaw dëkk bi, bëggul dara dara lu naqar dëkk bi. Waaye ngir Yàlla ñi nga xam ne ñoo koy joxe information nañ koy wax dëgg dëgg lii jafe-jafe dëkk bi, lii jafe-jafe dëkk bi nañ ko wax sëñ Muntaxa. Di sant bu baax di gërëm waa Sapor, ndax at mu jot ñoo fi sonn, waaye ren da cee raw. Mu Jóob Jawbe ñu ngi koy gërëm di ko sant, ndax depuis mu yëkkoog léegi mu ngi def ay pexe, mu ngi dem ak a ñëw, ñu nag moom ñooy xëy ànd suba ngoon, ku ne boole na nag moom ngir liy jógee. Nu ngi koy sant bu baax nag. Nit nag boo ko xamul dëgg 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 doo mën a xam, waaye am nañu yoon ndombay tànk dëkk bi, dama koy wax ca kaw, moo leen ko gën a yeyoo, ndax moom la ñu gis, moo ñuy taxaw, mooy def ay effort, te ñooñu ñu ngi leen di fay ci suñu alal ñu tëdd ci, te waroon nañu mën a ñëw taxaw waa Guédé. Loolu mooy li nga xam moo ñu naqari, te di ko waxaat te di ko waxaat mooy pompe bi ni ut saafara ay regard fii, buñ taalaatee pompe bi danañ ko jëflante ak ñu yor pompe boobu bu soobee Yàlla.
Léegi lan ngeen di xaar kon?
Li ñuy xaar mooy kilifa yi ñëw xool li fi ne, ñu wax leen li nga xam mooy jafe-jafe, ñu xool ut ci saafara. Lii daana am ndox daan fi am, mais ni mu demee nii ba dugg ci kër yi génnee ñenn ñi, pompe bi moo ko waral. Li fekk utuñ ci saafara nag, buñ ko taalaatee danañ ko bàcc bàccal ñu. Loolu moom amul ma dem te ñëw.
Ñu lay jaajëfal.
Lépp ndox la. Ay xale yu ndaw ñoo ñëw ànd ak Serigne Khadim Diop, Baye Mor Seck, Serigne Modou Diop Diobé ñëw fii ngir génne ndox mi. Ni ngeen gis nii lépp daal ndox la, nii la wëree nag. Waaw, ni ngeen koy gisee nii, nii la wëree jumaa ji. Baye Ndiaw gis ngeen ñoo rek ngir bëgg fee jëlee ndox mi. Waaw.
Voilà, ñu ngi fii quartier bi ñuy wax Ndaamaatu, jàkka yi Serigne Saliou. Gis nga xale yi ñoom ñoo ñu ko mobilisé wu, ñoom nekk ay éléments sapeur pompier li ñuy wax solidarité bi ñu war def. Ànd ko ak Xaadim Diop, ñu ànd ko ñëpp Ak Baye Ndiaw mi nga xam ne mooy délégué de quartier bi ak chef d'âge yëpp, ñoom ñëpp mobilisé wu fi mu toll nii. Daanaka ñu ay éléments sapeur pompier la, ñoom ñëpp fi mu toll ñu ngi ci ndox mi. Waaye Ndaamaatu gi nag moom li fi nekk dafa jéggi dayoo, dafa jéggi dayoo lool wax dëgg Yàlla, ndax xool nañ fi ñu nekk ñu ci jàkk ji, kàtt yi yeeg lépp yàqu, lépp yàqu, lépp yàqu. Ñu ngi taal pompe yi nii pour ndox mi génn, te lépp tam ma ngay versé rek. Fañ doon wax mooy ca gaar bu mag bassin Kër Ñang fa lay versé ji. Xaj na ñoom danañ ko taal tey ndax la ñuy def plaquette yi ñuy def, waaye daal moo nekk nii. Noonu tam la fépp mel, fépp noonu la mel wax dëgg Yàlla. Waaw, muy gis nga kër yi, kër yaa ngi nii yëpp seen borom génn nañ.
Te nit dëkkatu fi moom.
Waaw, kenn dëkkatu fi. Waaw, ñuy sàkk rek ba léegi ku leen dimbali rek, ku leen mën a jàppale lu waaye am ci ay pompe, lu waaye am ci ndimbal daal buñ ko xeeb. Waaw, ak mbalit meeg ndox mi, waaw, lépp a ngi jaxasoo. Waaw, même ay toilette mobile ak lu ñu mën a am rek, ñu leen dimbali rek baax.
Toilette moo koy ñu de benn bu weesu ñaari fan.
Waaw. Baye Ndiaw, ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Ñoo ngi lay delloo siyaar.
Di la masawwaat ci lu yàgg yàgg yàgg. Man nag Xudaamul Xadim laa fi teewal bu sëriñ am sax. Gannaaw bi nga xamee ne que demoon nañ ci bassin ba nga xam ne mooy Kër Ñang, ndax lañ fi yoon attanu ko, xaj na ña nga fay defar nag, ndax la ñuy wax alarme ba ña ngi koy monter ak lu ñuy wax ay plaquettes yoo xam ne day réglementé ndox mi, ngir bu ndox mi ñëwee lu bari ñu taal ndox mi dem, bu jeexee ñu dellu si waat. Mel na ni tey jii ak démb li tax ñu téye pompe yi bañ koo taal, dañ ni maanaam plaquette yi ñuy defar, maanaam dañ koy defar te bu ndox mi ñëwee da koy yàq, day lakk moteur yi. Moo tax xam naa fii ngoon dana pare pour ñu manque ko. Waaye tey jii ñu ngi fii ci Ndaamaatu ci jàkkee Serigne Saliou, yow yaay délégué bi, ñi leen koy masoowaat ndax daaw ak daawaat ci daawaat jéeg lépp day am, toujours day am heure bu tawee mu am.
Ci lu wér, ci lu wér,
Waaye nawetu ren bi nag moom daa am lu ci dugg, muy Serigne Mountakha ci boppam la Yàlla suñu borom ruus ñaan gi nangu ba far indiwaale yenn yenn yu mel nii.
ci lu wér.
Léegi nag ñuy wax ni ñëwoon nañ fi daaw, recensé woon yàqu-yàqu yi fi amoon yëpp.
Waaw.
Ren mel na ni yàqu-yàqu yi am na ñeneen ñoo xam ne ndox mi mës a dugg seen kër dolli ko na ci.
Dolli ko ci lu wér.
Ñuy sàkku tamit ñi nga xam ne ñoom lañ dénk dëkk bi, ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi, ñi nga xam ne ay bonne volonté la, ñi nga xam ne yor nañ alal ju dul jeex te Sëriñ Tuubaa tax, ñi nga xam ne dimbali doomu aadama moo leen tax a jóg te Yàlla rek tax na nga xam ne daray politique du ca dugg. Ñu xam ne fii ci Ndaamaatu soxla nañ ko, fële ca Kër Ñang soxla nañ ko, waaye Ndaamaatu 1 Ndaamaatu 2 jàkkee Sëñ Saliou soxla nañ ko, waaye Guy Mbind soxla nañ ko, waaye fi nga xam ne mooy Suura soxla nañ ko ak yeneen jotaay yooyu yëpp wër nañ leen, yoo xam ne yu ci nekk am na ci ñoo xam ne seeni miir daan nañ, ñii seeni ceeb yàqu na, ñii seen dund yàqu na, ñii seeni lal yàqu na, ñii dégg nga comme seeni fonce yàqu na, ñii seeni matelas yàqu na, yoo
Ci lu wér, ci lu wér. Mu ngoog. Ci lu wér,
Sàcc yi ñoo ñoom.
xam ni
ci lu wér,
Kër gi démb la fi sàcc dugg fële la Aliou Diallo.
waaw mel na ni dégg nga comme sëñ baa ngi wax léegi ni ci biir ndox mi am sàcc yaa ngi dugg ci biir di sàccaat ay mbir.
ci lu wér,
Dëgg la de.
Voilà, Xaadim a ngi fi woon boobu ba léegi, yëg nañ taxawaayam, ñu àndoon ko ak moom tamit, ànd ko ak yéen, ñu la ci laaj sa xalaat ak yow it loo ciy sàkku ndimbal baax a baax.
ci lu wér. Waaw, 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 waaw. Noo ngi leen di jaajëfal. Xaadim am na fi ñaari fan Yàlla, waaye lu mu wii de bu mu jant bi soo Yàlla defaat coobare mu du yàddoo toll la fi ju woon. Yow yëg nañ say coono ci baagante bi dem beeg ñëw ak si yéen yëpp, noo koy yëg. Man nag damaa génn ni ñëpp génn. Li génnoon daaw daaw lu ne leneen lu ni tollaat ci ñu génn dolli ko ni, ndax ndox mi fi daan am rek mii fi am moo ko boole koog mbalit mii nu dëkkal nii nga xam ne xam mbëbës, xanaa mbëbës gi ñuy wax sax suñ kii moo ko raw looloo ñëpp a sonn.
Mooy suñ ci dimbali woon moom.
Maanaam mënumaa wër kër yëpp dinaa kenn ku ne loo yàqule, waaye nag li ma yàqule rek la ñëpp yàqule, ndax li ma dal a dal ñëpp. Mu yenu say bagage génn di rawale kenn sota mënta wallu kenn.
Ci la woo kenn.
Buñ sañoon nag maanaa yéen a ngi ci ndimbali, yéen a ngi ci, ndax yéen a ngi dox tànk yi. Yàlla na leen ci Yàlla dolli kàttan ba li ngeen yéene seeni mébét àgg daal. Waaw, yàlla na Yàlla àggale seeni mébét, waaye daal sonn na ba loo xam ne si de mënuñoo wax lépp, ndax mënuñu si ko bi, ndax day am loo xam ne def nga ne yàqu-yàqu ak bi bala nga koo xam ndox mee ngiis, mën ngaa jog rek sa tànk yu fekk foo sa foos moo màbb ci biir, te bi ndox mi taajoo ci koom doo ko gis ba xam ne màbb na. Ndox mee dem rek nga soog a xam ne sa foos bi màbb na. Ceeb yeeg moom gaa yi njóobeen yaa ngi yuuxu fi, waaye moom Yàlla baax na, Yàlla baax na dara moom nan taal ndox mi génn rek.
Jëwee yi wala jaayal yi Baye Ndiaye.
Bu yàqale saaku ceeb wala du dugub moom xam nga ne kenn mënut a wax ak moom. Bu la boo ko jubee sax nga ci kanam bi rek ngay xam ne moom tëlu la. Waaw, waaye nag noo ngi sàkku daal ku nu wallu, Bu dul loolu itam, bu ndox mi demee itam, kenn mënu fi am poos boo xam ne mën nga ko vider mu am la 3 fan te feesul.
Dëgg la.
Napp bi mooy jóg duy ko fi saas. Zone bi yëpp mënuñoo am ba duus moom mënu fi am. Da ngay vider mu may lañ ak gën gaa bari sax 2 fan mu tolaat nam toll. Bu sañoon a wanag yi ñuy wax, duus yi ñuy wax naan dañ koy def ci quartier yi, wax dëgg Yàlla ñun jot toon na ni fii lay tàmbalee soog a jëm fi mu jëm.
Assainissement bi, eaux usées bi.
Ñun loolu lañ doon xalaat, xam nañ ko tuddee.
Jërëjëf.
Waaw, bu fii lañ koy tàmbalee ak ku ñu dimbali ca mbalit mi ba mu jóg ngir ñun maanaam oto buy jël mbalit donc mënuñu ko am.
Kon
Buy jël mbalit rek metti na lool.
Kon dégg ngeen ko bàyyi.
Waaw, noo ngi bokk dugg ci ndox mi ak mbalit daal lañ dëkkal, ndox ak mbalit bi muy taw fekkoon na ndoxum daaw mi jeexul. Waaw.
Kon dégg nga li Baye Ndiaw wax, mooy délégué de quartier bi, toilette mobile lay wax.
Waaw,
Dem nañ ba ñoom population bi amuñu fu ñu demee wanag.
amuñu ko loolu bii de bu subaa mu fees.
Léegi mënuñu ko def fu feneen fu ci ndox mi. Kon ñi nga xam ne ñooy waa ONAS bëgg nañ ñu jàpp ci ñoom it wutal leen ay toilette mobile. Dégg nga, loolu lu am solo la. Waaye daal képp koo xam ni yaakaar nga ni da ngay dimbalee doomu aadama te Yàlla tax, te nga def ci te ngir Yàlla rek tax, nga xam ne Yàlla rek nga ci séen, moo xam ku ne ci biir réew mi la, moo xam ku ne ci bitim réew, na xam ne ñii indoone soxla nañ ko, rawatina fii ci Touba, muy Ndaamaatu, muy fu mel ne Kër Ñang, mu mel ne dégg nga la comme jàkkay Muuma, mu mel ne Gédé, mu mel ne Ndindi, mu mel ne Belel sax te bokk na ci ñi nga xam ne tey dafa inondé, mu mel ne dégg nga la comme fépp ci Touba daal.
Ci lu wér, ci lu wér, ci lu wér, ci lu wér, fépp rek, fépp rek.
Kon nag ñi ngi sàkku ndimbal ñëpp gestu leen. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Yow kon boo gisee maison yi nga xamante ni inhabité, ñu def ci mbalit, population bi def ko fi, moo nekk fii ñu jëm nii nga xamante ni wax nañ ni li nga xamante ni mooy benn yeew bu mag mi ngi ci biir, mi ngi ci biir.
Waaw, jëlaaleel ko Xaadim.
Ah.
Waaw, ñëwal.
Benn yeew bu mag mi ngi fi. Fii nay mooy mbalit mi, gis ngeen ko ni mu feesee ak ndox mi, waaw.
Waaw, mbalit mi gis ngeen di mel nii pour muy Xaadim jël nii ci lim gën a sonal la bokk, ndax bu guddee lu waaye toll ni fi nga koy indi. Am na sax ñu ne ami yeewa nga fi ba xale yi ñëwee ñoo dugg ci biir jàkka ji.
Waaw, ñoo dugg.
Sëñ Saliou ji li commencé ci jàkka ji ba jàkka yi ba jumaa ji mag ji, benn jumaa ñëw fi, ñëpp fi la ñuy jullee si. Ajuma bi passé kenn julliwu fi. Moom bu seetaan ci biir sax ñu jullee, moom nit ñi dee xuus julli bu ñëwee jàng seeni tànk.
Mu mel ni kii dafa mel ni tàpp yi dafa yàqu.
Waaw, tàpp yi yàqu na. Démb lañ fi nekk, Xaadim yi pompe yi mu am yëpp démb la ko wër di indi di fi def. Am na barki démb sax moom ay pompe yoo xam ne si ni dafa dem tay la fa xaalisam doog a ñëw ma jox ko mu dem jox ko jëli indi mottali ko. Mu ñëw ci biir am na fi 4 fan moo xale yi dëkkal du am lu mu leen jox, te xale yi dañoo yor kër mu ànd ak moom di liggéey, te xaalis mi dafa yor kër day jël xaalisam di ci def kenn fu xanaa liggéey ngir Yàlla. Waaye daal ndox mi noo mbedd noo seen ci ndox daal mbedd yi ko wër yëpp noonu la mel. Manque ndox nag du solution, ndax dañuy manque xaalis day manque ba wàcc mu taw mu mel ni manque lu woon. Léegi nag ñu fexe canaliser ndox yi fu mu aw di dem, loolu mooy suñu problème. Canalisation lañ soxla, waaye ay manque yooyu yëpp du solution.
Lii ay matériel la, ah, lii ay matériel la.
Bu ñaari bi day joxe, bee di joxe, fii joxe, looloo tax.
Les matériel la, waaw. Ndox mi daa dugg ci biir néeg yi ba ci biir bâtiment yi.
Fii du koy ba ci biir bâtiment bi ba dem ci salle de bain ba ca cour bi ca ginnaaw.
Fii kay ndox kese kese la.
7 heures bi nekk na ci suba ba nëgëni noo ngi ci ndox mi. 7 heures ba nëgëni noo ngi ci ndox mi, mënunoo am ndox. 7 heures ba nëgëni.
Mun leen fexe ba mën ci dara.
Waaw, ndox mi fii la ma doon, fi mu ne wàññi ko ne fii la.
Daa wàññi ko, waaw.
Ah, yaa ngi dem. Baax na, waaw, incha Allah.
Kër Serigne Cheikh Say Mbacke moom Serigne Souhaïbou ci Touba Belel moo nekk nii.
Te gars yi dañ may jàpp rek.
Mu Jóob Joob a ngi nii. Cheikh mu Jóob a ngi nii, gis nga ko nii, ndox mi daa indal fii. Ndox kese la, ndox kese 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 kese. Nii fii fépp ndox, kenn foo jaar te xuusoo. Ndox ba dugg ci biir bâtiment yi, ndox maa ngi biir bâtiment yi.
Nii baax na, fi may jaar baax na. Non, mën na maa dem ba ci digg bi quoi.
Waaw, mën ngaa dem, waaw.
Ça va, baax na. Voilà, kon gis nga ko, ñoo ngi fii Guédé, ñoo ngi fii Belel.
Waa Belel, waaw.
Ñu ngi Belel nii.
Vraiment ñi ngi fekk gendarmerie moom it mu taxaw ci taxawaay bu am solo. Fekk nañ tamit ay population bi ak ñenn ñu yor ay oto commencé manque fii kër Baye Mbaye Jaxate la.
Te population yi moom lu ñu wax rek dañuy daal di wax sous-préfet wala ñu ne maire, kooku duñ ca daw. Waaw, mais ñun lañ jàppee suñu bopp mooy ay dongo yu liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dëkk. Waaw, kon loolu fu problème amee rek dañoo war a jóg. Fii kàmb yi Maawo moo doon gas fii di régler ay di defar ay tuyaux yu toj, ñu gas ko, ñu bàyyi ko ndox mi dugg, dégg nga, bay bëtt di dugg ci kër yi. Waaw, loolu nag bu fekkee ne loolu am na, yéen ngeen di ay xale nekk fi ci koñ yi ak kilifa yi ngeen àndandoo ñu baare tali bi, ñu ñëw wax ak yéen, ah, ngeen teggi lépp ne nañ ko ànd defar. Loolu dafa doy. Loolu xam naa ne bi ngeen koy def aussi pour yëglu rek ñu ñëw moo taxoon. Moo Jóob mii dañ koy sant di ko gërëm, ndax moo fi ñëw ci suba wax ak yéen. Bi mu wax ak yéen ba pare aussi mu woo ma téléphone, ma daw ñëw. Boobu ba léegi ñu ànd di ko régler nii. Vraiment man maa ko war a sant. Waaw, ci turu kilifa yi, ndax jàmbaar la te ma ngi koy wane. Li ngeen wax nii yéen, ah, bi mu ñëwee bi ngeen wax, bi mu waxee ak yéen rek da ngeen ne dañuy dindi barrage. Mu woo, waaw, mu woo ma, ma ñëw. Kon lii muy yëngutu ñun dañ ko ci encouragé, ndax man mën naa fee teewal autorité yëpp yëpp, muy maire bi muy sous-préfet bi, mën naa ko teewale ndax ñoo ànd di liggéey. Waaw, danaa ci ñëw. Dégg nga, muy maire muy sous-préfet. Sous-préfet tim bi mu àggee ci moom, ñu war a xam ne ay camion dinañ am, association benn yi ñu ñëw, commune bi aussi andi camion muy ñëw di manque, ñu manque ko mu gaaw. Donc UCG ma ngi nii, xam nga pelle bi mobiliser ko yombul. Waaw, te tey la samedi aussi, ñoom itam ñu woo coordinateur bi, ah, biñ ko woo boole koog Modou Diop mii, immédiatement mu yebal pelle bi mu dagg liggéey yëpp. Encore une fois aussi ñu ngi leen di gërëm ñoom itam UCG, seen taxawaay ci dëkk bi, gérer mbalit mi, nañ ciy jàppale commune bi ak dëkk bi, ñëpp ci teg seen. Waaw, loolu ñëpp oto yi fenn fu ne ñu ngi jaar ci oto yi fii di ñëw. Waaw, kon daal lii la. Waaw, Ah, waaw.
Sëñ Kokki. Sëñ Kokki, defal ñaan ñu dem.
Waaw.
Bismillah. Ci dara non, moom.
Waaw, sëñ.